Asalaamaaleykum mbokk internet Sénégal TV, dal leen a jàmm seen biir émission Nekkinu Jigéen. Tey nag Nekkinu Jigéen dafa ñëw si beneen thème, mooy lan? Jonge. Ma nekk invité si sama biir plateau benn xale boo xam ne ah man mii sax dama mujjee jonge sax si saa si. Maman, maa ngi lay dalal.
Waaw, man rek ci jonge, nee naa la ku ma bokkal plateau ku nekk rek doo ko rëcc, ndax man rek ci xale.
Ah man de macha Allah, man rëccu ma ko.
May nuyu chaîne internet du Sénégal TV, di am mbégte ak bànneex bu baax a baax di nekk ak yéen seen émission Nekkinu Jigéen. Ba tax na ñu war a waxtaane li nga xamante ne moo di jonge.
Loolu dina ma neex, dina ma neex trop. Maman, ni nga dugg see saf na ma, neex na ma trop. Ah ni ma dugg see ak sa tagg lu baax ma, macha Allah maman. Nekk ni jigéen nag nii la koy defee saa su nekk. Maman nag tey ñu indi benn thème, mooy lan? Jonge, loo xam ne dafa nekk ci actualité bi. Nga war a waxtaan ak suñu mbokk internet Sénégal TV, nga war leen wax lan mooy jonge. Maman, lan mooy jonge?
Ah cuum, man loolu dama ciy sawar di leeral chaîne internet du Sénégal TV buy jonge, parce que dama yaakaar ni jonge du ci jigéen dong la jokk.
Dégg loolu.
Xale jigéen.
Dégg loolu.
Jonge, mag, ndaw, góor, ci ñooñ la jekk.
Mag, ndaw, góor.
Waaw.
Léegi mag, ndaw, góor.
Déggoo ma de. Ma wax la leen.
Maa la dégg pire.
Nee naa neewal neewal, teg naa foofu sama loxo.
Teg naa
Xale buy soog a judd sax da nga war a jonge. Laaj ma lu tax.
Lu tax maman?
Ndax te bébé yuy juddandoo yëpp bokkuñu ñëwin. Ndax da ngay gis bébé boo xam ne dañuy jékki-jékki naan wee wee, nga gis kee naan wee. Loolu yëpp ci xeetu jonge la bokk.
Ci xeetu jonge bi la.
Bëgg ko nekk jonge.
Waaw, man loolu dina ma neex trop. Maman nag yaa ngi sa biir plateau Nekk ñu Jigéen, ñu war a waxtaanee jigéen ñëpp. Maman, yow naka nga gisee jigéen ak jonge?
Waaw, jigéen ak jonge dama ciy sawar a wax bu baax a baax, parce que jigéen da ngaa war a jonge, waroo tricher.
Dëgg la.
Man lii laa wax man.
Maman, loolu ñu tricher mooy lan?
Parce que da ngay gis léegi jigéen ñu bëri ñoo xamante ne ëllëg ñu jonge ca fañ tàmbalee ah déedéet, dañuy bàyyi ba seen jëkkër yi taxal leen wujj.
Dëgg la. Ah bon?
Commencé soogay jonge.
Yow maman, yow da nga ñëw rek tëb ci ñoo xam ne dañoo am wujju.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Léegi yow da nga sauté célibataire yi.
Célibataire yi.
Sauté ñoo xam ne ñoom seen mari toi et moi rek.
Waaw.
Nga dem si ñoo xam ne dañoo am ñaareel xaw ma ñett.
Xanaa xamoon ne ñooñu Am na sax laay wax de.
Am na mooy lan?
Parti bi si des. Am na ñoo xam ne dañoo jonge, macha Allah, sama xaalis fii nag ñi may wax xam nañ seen bopp bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Ah.
Mais am na ñoo xam ne yàcc ni yasar lañ def, te man bëgguma loolu ci jigéen.
Man de maa ngi dee sama biir plateau waaye. Ah.
Jigéen da nga war a xajam. Xam nga yow yaa ngi ñi def ba mu baax, soo taxul woon taxoo ci jaare, est-ce que di nga xajam?
Dëgg la. Bëgg xam naa ni yow laay fekk si ne. Non, du ma sax dara.
Nit ñi noonu nag. Te li lay sàppali yaa ko xam, ba tax na yaa ngi nii yaa ngi koo def.
Neex na ma.
Jigéen nag boo bëggee lu la sàppali, bul fàtte benn yoon la la war a sàppali. Déggoo ma de.
Te moom jigéen maman lan moo ko war a sàppale?
Jigéen da ngaa war a xajam.
Xajam mooy bu demee Macha Allah, macha Allah.
taxaw nii nu mu rafetee, nu mu bëree. Déggoo ma de, jigéen noonu la waree bëri ruq-ruqaat. Waaw.
Maman, ñëwal ma si ruq-ruqaat jigéen ñi.
Waaw, jigéen da ngaa war a xajam, bëri ay affaire, bëri bagage.
Dëgg la.
Déggoo ma de.
Dégg naa bu baax.
Bëri bagage du tax nag ñu naan fer potu cuuraay ak li nga xamante ne moo di sërinoo ci déedéet. Su ma loolu dama koo contre.
Mooy lan? Loo contre?
Jigéen ci ay geste sax danga cee war a jonge, man lii laa wax.
Dégg loolu maman, geste si ban côté? Parce que man sa jaagat jaagat sa dugg si bee sànq man dafa maa saf, neex na ma.
Waaw, man nee naa la Man rek ci xale. Moo tax na damaa contre xale jigéen yi nga xamante ne ah jongewuñu, bàyyi ba am jëkkër di jonge. Déedéet, man aw ma jëkkër.
Maman, maanaam loo tari daal, loo jàngul daal mënoo ko tari daal, yow loolu nga bëgg a wax daal.
Foofu laa ko jàng.
Ah bon, man nag sama mbokk internet Sénégal TV ñoo ko gisandoo. Tey nag xale jonge laa fi invité de. Maman nag man la bëgg nga ñëwal ma ci affaire yi.
Balaa ma lay ñëwal foofu.
Jonge yi. Ñëwal, loo bëgg a wax foofu?
Dama lay laaj yow, ba ma nee tëll rek sa biir plateau.
Déggoo ma de, man dama nërmeelu, man xam naa bu yàgg.
Gis nga xale jigéen ñi. Nekkul ni rek da ngay bàyyi ba am jëkkër di suul say yére, déedéet.
Ah bon?
Da ngaa war a def say yére cuuraay yu baax pour
Maman, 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 attention.
Ñu war laa mën a wokkante.
Maman, Suñu ñëwaatee suñu maam yi nag dañu ne sooy suuru doo am jëkkër da lay ub.
Déedéet, man loolu dama ko contre.
Ah bon?
Parce que maam yu njëkk yooyu ñoom dañ ko daan def.
Ah Même soo amul jëkkër sax mën nga ko def.
Waaw, dañ ko doon def. Même boo amul jëkkër.
Yow ba ngay ñëw da nga ko def.
Dox ci mbedd mi.
Ba ngay ñëw da nga ko def de.
Yow tamit nag li ma indaale.
Waaye macha Allah, lu may sant fii man kese maa ko xam. Ah yéen nag ñoo ko internet Sénégal TV ñoo ko gisandoo. Maman, yow continue.
Waaw, ma ne man damay def ba mu baax. Mais bien vrai que aw ma jëkkër ah, mais balaa may génn damay suul sama yére ba mu neex.
Waaw, macha Allah, def nga ba mu baax, def nga ba mu baax doom lay, macha Allah.
Déggoo ma de. Damaa xam ku may tasal ci yoon bi, doom nday.
Ñu bëri cornew la bu ñu doon ñëw.
Macha Allah, suma xaalis yi na Macky Sall tey jii su ma ne woon draft si.
Ah déet déet, wuy ma, bëgguma problème ak Marième Faye Sall.
May def?
Kii nag na yem place am, bëgguma problème.
Non, lépp ci xeetu jonge rek, xam nga affaire jonge la ñuy waxtaanee. Waaw, Marième Faye Sall moom ngay wax, dama ko cee naw parce que dafa jël pale.
Dëgg la. Macha Allah, ñu ngi koy nuyu.
Ma koy bëggee bu baax a baax nag ci cuuraay ji mi cuuraay suñu kii bi nga xamante ne moom lañu am pale bi.
Pale ba. Mais ba léegi.
Man damaa bëgg jigéen ju jonge, damaa bëgg jigéen ju
Léegi maman, man da bëggoon nga ñëwal ma ci xeetu feem yi, ci xeetu feem yoo xam ne jigéen ñi war nañ ko utiliser pour jonge.
Jigéen daal lenn laa ci xam. Waroo bàyyi ba guddi rek nga naan damaa war a jóge ci kaw lal ba. Ah déedéet.
Ah bon? Kañ nga koy commencé?
Ndékki dangaa war a am nooy def.
Ah déedéet déedéet, sama mbokk internet nee leen ko bu ma sor ko sor ko na ma def nànk rek te nànk mettiwul jànk de.
Waaw,
nànk mettiwul. Man dama bëgg nga commencé fi nga commencé mooy lan ndékki ba.
Aka ma ciy sawar.
Ñëwal boo.
Man rek ci xale jonge lu tax nga indi ma fi?
Jonge rek. Man déggoo man bu ma la dama am fit sax di wax si mbirum jonge.
Waaw.
Ñëwal ma ci ndékki ba.
Gis nga nit. Soo amee sa jëkkër, bëgg heure bu demee sa xel di nekk ci moom. Waaw, doom nday. Indi fi sa loxo ma wax la. Damaa bëgg bu yeewoo nga sang ko ba mu set.
Koy sang?
Sa jëkkër.
Man xam naa.
Yàlla bu mu tombeeg seddaay nag.
Man xam naa, xam naa.
Balaa muy sangu, diwalal ma ko yaram bi ba mu niin.
Ah, bu luñ koy diw, luñ koy diw noonu?
Massage xoolal amul fenn.
Si suba teel boobu.
Suba teel.
Waaye jigéen ñi nag dañ ko tayal de, xam nga loolu.
Mais moo tax mi ngi noonu nag.
Ah.
Jigéen waroo tayal. Parce que loolu yëpp ma lay wax.
Loolu yëpp si xeetu Ah d'accord.
jonge la bokk. Te yaakaar naa ne ku ci jël leçon ku ne doo ko réccu. Ndax xale.
macha allah, Macha allah, mën na nekk. Léegi ñëwaatal.
Bis boo ko dugalee ci douche bi ba sang ko. Déggoo ma de.
Ah, maa ngi dégg bu baax.
Bis bu génnee oyof lay def, xam nga xob nu mu oyofee noonu lay def. Boobaa journée bi yëpp dafay sawar.
Maman, yaakaar naa ne yaa ngi rey sama mbokk internet yi.
Ci internet yi Sénégal TV, xam ngeen ni man yéen laa fi nekkal ba tax na dama leen di leeralal lépp loo xamante ne moo jëm ci wàllu jonge. Man it ci xale jonge.
Maman, ba léegi yaa ngi ci ndékki ba.
Waaw, parce que xob dafa bëgg ku koy arrosé.
Ndeysaan.
Te góor tamit loolu la bëgg.
Dañ koy arrosé.
Waaw.
Bu la neexee, bu la neexee.
Soo paree solal ko sa yére bu baax muy féexlu. Le temps ngay dem defari néeg bi, defaral ko petit déjeuner au lit. Loolu lu muy namm?
Dara.
Su paree nga solal ko yére
Maman, rien du tout, lu gaay naan rien du tout, nothing. Dara la dul nam.
Boo paree nga defal ko yére bu baax mu sol. Takkal ko cravate, solal ko kawas, déggoo ma de, peñal ko bopp bi ba mu mokk.
Mama, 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 kooku day dem liggéeyi ji.
Déggoo ma de, nga accompagner ko ba ci buntu kër gi, déggoo ma de. May ko bis bu baax balaa muy yegg fu mu jëm nga yónnee ko message boo xam ne bu ko gisee day kati kati.
Man xaw ma ndax yéen, mais man maa ngi dee sama biir plateau, maman.
Man lii laa wax.
Ah, moom lii la wax de, mbokk internet Sénégal TV, ñëwal maman.
Lii laa wax.
Continuel.
Waaw. Ba tax na nag balaa muy ñëw, yaakaar naa ne buy ñëw sax heure ndekki bi mu ndekki woon du passé mu egsiwaat ci biir.
Mu duggaat si biir kër gi.
Waaw.
Kooku du liggéey ji.
Ma ne dina liggéey mais day ànd ak sagoom.
Ah bon?
Bu baax a baax.
Mën na nekk ba léegi.
Fi ma koy téye rek. Am na ñoo xam ne dañ naan du ñu ànd ak seen sago, mais kii day ànd ak sagoom ndax lépp loo koy defal tempo.
Waaye mama, mama, jonge bu ëpp ci góor baaxul.
Mais ba tey baax na.
Mama.
Moom moo la jëlee kër ak kër indi la ci biir këram. Defal ko la war ca
Waaw, d'accord, ba léegi bu la neexee. Léegi su ñëwaatee ci biir kër gi mooy ban heure?
Waaw, balaa heure añ.
Ah, balaa heure añ.
Bu ñëwee nga
Maanaam du dem lekk ji restaurant, ci biir kër ga rek.
bu ñëwee nga Mayal ko sa suufees bu baax, simmi ko, taal ko ventilo bi muy ëpp ngelaw di ko jaar fu ne, déggoo ma ne nga
Man moom amatuma lu ma wax.
Déggoo ma de.
Dégg ma.
Nga ba ko ca néeg ba dem ca waañ ba, balaa ngay taal añ defaral ma ko ataaya bu foor. Bu ko defee léeg-léeg sax muy jaabante ci waañ bi di la wéttali.
Maanaam yaa ngi ci mbirum toggum añ bi.
Toggum añ bi.
Ba léegi.
Ndax boo ko bàyyee ci néeg moom kese day wéet.
Ndeysaan.
Mën nga koo defal benn dosam bu baax.
Ay.
Waaw.
Nga sànni ko nunusu bi.
Billaay.
Mën na nekk, mën na nekk mu wéttali ko.
sama tegal ko Théâtre Mandumbe muy seetaan di ci savouré tuuti. Loolu yëpp ci xeetu jonge la bokk.
Moom nee na théâtre mam Mandumbem waxoon na ma ko ci gannaaw, nee na ma Mandumbem beneen sens la.
Waaw.
Ñëwaatal.
Man lii laa wax.
Bu la neexee.
Lii laa wax.
Li moom lii la wax de. Ba léegi taañu añ bi nu muy demee, maman?
Waaye yow ma fas yéene koo toggal ceeb bu amul fenn. Lu mu bëgg lu nekk loolu laa koy defal.
Dëgg la.
Ndax xam naa ne jigéen moom du ci biir lal ba donc comme ni ma la ko waxee sànq, togg dañ cee war a jonge.
Moom nga koy defal. Déedéet.
Déggoo ma de, jus sax boo koy jox dafa am façon yoo koy Ci kanam la.
Maman, jox ma jus. Maman, jox ma jus.
Déggoo ma de, loolu ci kanam Ndax yaakaar naa ne lépp lu bëgg a leer ci chaîne internet du Sénégal TV dina leer nañ.
Maman, jox ma jus.
Man lii laa wax.
Moom lii la wax maman, ba léegi yaa ngi ci añ bi, maman, ñëwal.
Waaw, def sama añ bu baax.
Sa taajum añ.
Ma paree génn. Daa di def sama tay baas bu baax, def waxuma la tay baas de, sama tim tat laa la.
Ah maman, timtaat mooy ban?
Tim tat boo xam ne dañuy jël pot, xoolal, dañuy jël fii rek balaa ko moom fees dell.
Maman, bi nga sol xanaa mooy boobu?
Bii ah cum, xam nga ne yii nii simple la rek.
Bu la neexee.
Yii duma ko taajal kenn.
Ah, danga ko simple nii.
Waaw.
Ah.
Simple la.
D'accord.
Simple la.
Mën na nekk. Ba tey liñ ma joxoon maman nag, franchement parler, sama xol mu ngi metti ndax émission bi ñu ngi may signalé ne temps bi ñu joxoon jeex na.
Nee leen beneen yoon ay dàq.
Ah waaw, ba beneen yoon. Non, dañuy ñëwaat.
Ah.
Pour lii rek, lii li à suivre la de. Jeexagul. Nuy la fi demee nag, mbokk internet Sénégal TV, ñu ngi woon seen émission nekk ni jigéen ci thème boo xam ne jonge lañ doon waxtaane. Ma dalaloon fi nag sama invité mooy maman xale jonge. Maman, sa dernier kàddu.
Waaw, man lenn rek laay wax muy xale jigéen ñi, xale góor Ñëpp laa ci yemale ah. Jonge leen, parce que jonge dafa bokk ci loo xamante ne day dundal nit.
Dëgg la.
Gis nga fleur yi niñ koy arrosé muy neex ci xolam, noonu nga war a arrosé sa jëkkër ba mu sax sa xol.
Dëgg la.
De ba tax na nag yéen ci internet Sénégal TV, jigéen ak góor, mag ak ndaw, yéen laay waxal, jonge leen ndax dafa xew. Ma leen di jox dig daje ba beneen yoon ci beneen boo ma invité waatee ma indil la yeneen paquet yu
amul benn problème. Pour yow rek, pour yow rek neex na kay ba noppi. Waaw nag ñu dalaloon fii koo koy xale jonge. Maman, maa ngi lay remercier bu baax a baax si sa teewaay fii nii suñu biir plateau. Mbokk internet Sénégal TV nag mu ngi noonu, jonge lañ doon waxtaanee, di leen jox dig daje nag ba beneen yoon. Ñuy baalu àq nag si kàddu yoo xam ne safaanoo fi yu fi jub nag, Yàlla sopp ko xéewal sotti ko si askanu sunu gaal. Di leen jox dig daje nag ba beneen yoon. Balaa loolu nag damay remercier suñu caméraman bi ñaawul bi, moom nag dee na si plateau émission bi, sonn na, ak suñu assistante bi di Fatou Diouf, ak fu yaani fii nag fu ñu nekk Korkasen moo ko moom. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di ko remercier trop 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 ci disponibilité am. Di leen jox nag di daje ba beneen yoon, ala barka.